Mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série Infidèles. Tey nag mu yemook épisode 29 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Vivi nag gis nañu ni am na lu ko metti torop ci trahison bi nga xam ni moom la ko Badou def ci digganteem ak Sonia. Muy loo xam ni nag lu ko metti la, waaye tax na nag mu xippi ay bëtam daal di xool te xam ne ci li mu nekkoon dara du ci dëgg, ba tax nag mu bëgg a jël yoon bu baax. Tey nag li muy rëccu mooy ba mu bàyyee jëkkëram ngir ki nga xam ni moo di Badou. Foofu nag li ñu fa war a jàngee rek mooy góor bu la ni tasal ma takk la, xamal ni bis boo tasee du la takk, waaye nag da lay fowee, ndax góor gu baax ku la bëgg du la fekk ngay sëy mu la cay génnee. Loolu nag tax na ki nga xam ni moo di Vivi moom it mu xam boppam, daal di xam ni rek balaa ngaa xam xamadi xaw laa rey. Tey ji ak expérience bi nga xam ni dund na ko ak Badou, tax na rek mu bëgg a jël vie wam en main, daal di jóg rek daal di liggéey dignement ba nga xam ni dootul wékku ci benn góor, nga xam ni nag kenn dootu ko yàpp wala di ko këll-këllee, ndax rek mu mën a indépendante ci boppam. Ñu jàll ci Rijal. Rijal nag ñëw na ci ki nga xam ni moo di Canaar ngir baalu ko àq. Mu mel ni nag ñoom ñaar seen xaritoo nekk na loo xam ni donte nag parfois lu ñu naan bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, mënta ñàkk ñu laale, waaye ku leen gis xam ne ay xarit dëgg lañu te it nag dañoo bëggante. Si noonu nag waxtaan nañu ba ki nga xam ni moo di Rijal mujjee sax di dénk Canaar Jaara. Mu mel ni kon Rijal soppeeku na, wala nag li xew xamee na ci ni rek ni ki nga xam ni moo di Canaar ak Jaara waru leen fiire, ndax lépp li ne ci moom moo ne ci Canaar, te bu dee góor gu baax la bëgg si Jaara, yaakaar naa Canaar kenn gënu ko. Ñu jàll ci beneen séquence. May nag gis nañu ni léegi mook Anta jege wantoo nañ torop te it nag xaritoo nañ. Si noonu nag tax ba ki nga xam ni moo di May daal di koy dénk ay compte yi nga xam ni moo nekk ci réseaux sociaux yi ngir mu koy tontul message yi ak commentaire yi. Waaye nag May gis na vrai visage u Anta, ndax Anta xamal na ko bu baax a baax ni muy tontoo ci message yooyu. Loolu nag neex na May, ndax May ku capable comme Anta la bëggoon te am na ko ngir mën a liggéey ak moom. Ñu jàll ci Sonia. Sonia nag li mu séparé wu ak Vivi, li ko Vivi mere métti na ko, ba tax nag mu bëgg nag daal di juboo ak moom. Si noonu nag mu ñëw ci As di ko nettali rek histoire bi ni mu demee, waaye nag mu nax ko, bugg koo wax ni ko rek day seq ak ki nga xam ni moo di Badou. Si noonu nag mu bëgg As daal di koy jàppale ba mu daal di juboowaat ak ki nga xam ni moo di Sonia, ngir rek ñu nax Sonia wax ko rek no loolu dil la woon. Mu mel ni kon ki nga xam ni moo di Sonia jamono ji dafa rek daal di ñàkk, ndax moom nekk na koo xam ni comme objet rek la ko xale góor yi jàppee, ndax ki nga xam ni moo di As won na ko carrément que ni moom doyewuñ ko dara lu dul rek nekk ak moom di foo. Kon nag amul benn intérêt mu koy nëbb que ni def sekk na ak ki nga xam ni moo di Badou. Loolu nag yaakaar naa góor bu la ko wax war ngaa xam ni góor gi bëggu la te yéen nag doyewu la dara lu dul rek fowukaay. Waaye Sonia mel na ni loolu méttiwu ko, ndax moom na am rek lu muy dundee, loolu rek moom moo ko yitteel. Contrairement à Vivi nga xam ni moom jamono ji xam na ni rek li ñuy def amul benn importance. Ñu jàll ci Badou ak As. Ñoom nag ci Sonia lañ nekk rek di waxtaanee, waaye ñoom ñaar ñëpp dañoo jàpp ni rek Sonia amul benn valeur. Loolu nag moom moo ko wone, ndax tey bu demee bay tëdd wala di seeq ak ay jëkkëru xaritam wala ex jëkkëru xaritam, kon yaakaar naa rek kooku kenn dootu ko respecté wala nag kenn dootu ko jox valeur, te moom nekk na koo xam ni da koy yombalal xale yu góor yi saa su ne. Ñu jàll ci Vivi. Vivi nag moom décidé na changer carrément, ndax gis nañu ko mu jàpp julli, ñëw nag di ñaan Yàlla ngir mu jàppale ko ngir mu génn ci li nga xam ne ca la nekk. Lu ñu naan nag rien n'est trop tard, rawatina nag si changer tuub daal di dellu si Yàlla. Ba tax nag Vivi li nga xam ni décision bi nga xam ni moom la jël nekk na loo xam ne lu am solo la, ndax mujj gu rafet rek moom moo am solo, ndax nit mën naa nekk ci lu bon, nekk ci lu bon, waaye bis boo demee ba xam ni li ma nekk nii amaluma benn njëriñ te it nag Yàlla bugg ko, kon yaakaar naa boo jëlee dogal ne rek da nga ci génn, boo ñaanee Yàlla mu jàppale la ci, nga ànd ci ak dëggu, waaye nag day fekk itam seytaane yi bàyyi la, ndax ki nga xam ni moo di Sonia ak ñoom As ak ñoom Badou mel na ni rek naruñu ko caa bàyyi. Ñu jeexal ak Souleymane. Moom nag mel na ni Kumba bu ndaw soofu ko, waaye nag bi ko Kumba bu ndaw waxee waxu Buuba ne ko rek Buuba moom moo nekkoon copain wu Mbayang, dafa perturbé wu ba tax nag dafa mujjee sax jóg daal di dem. Mu mel ni kon moom comprendre na bu baax a baax, te it nag amoon na ay doute ci ki nga xam ni moo di Buuba ak Mbayang. Mu mel ni kon Mbayang tey jii nag bu yeboo mu xam ni rek nar naa métti ci moom, ndax Kumba bu ndaw moo ngi ci kawam, waaye Souleymane itam du toog, ndax li mu njortoon léegi am na ci ay Firnde. Kon mbokk internet, dinañu leen topp si yeneen épisode yi, waaye laata boobu woyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte nag bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.